Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum sunu mbokki téléspectateurs yi jàkkaarloo nun, ñu ngi siyaare bu baax Sëriñ Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, di ko ñaanam yàgg fi loolu te ànd ak wér. Siyaare sëñ Amdi Modou Mbenda mi boot Baay Faal yëpp tey te di fi Cheikh Ibra, waaye lu ñu siyaare askan wi yëpp ak yoonu murid ak taalibe yi. Bokk yi, ni ñu ko waxoon nag, xam ngeen ne tey ñoo ngi fii ci plage yu Jàmmalaay di waajal julli gi nga xam ne soir kàlla daan dana amoon na le 21 septembre. Ñu ciy baaxantal di ko def nag ci njiital Serigne Mountakha Mbacké ak ndigalam. Di siyaare bu baax soxna Solu Xuma mi nga xam tubaarkàlla mooy jëwriñ ji, Yàlla teg ko ci boppu njaboot gi. Waaye ñu ngi siyaare bu baax Alaaji Mbàkke yu fay mi nga xam ni mooy représentant xalifa général des mourides ci Ndakaar. Lu ko war noonu nañ siyaare sëñ Youssou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñ Hizbut Tarqiyyah, ndax ñoom la Serigne Touba wax ne nañu gunge ajar Solu Xuma ci liggéey bi ak mbooleem daayira yi nekk fédération Dakar yëpp ak yi nekk ci biir Sénégal. Ni ñu ko waxee woon rek, xam ngeen ni ñu ngi ci dernier réglage te mois de septembre dafa am sensibilité ci yoonu murid, ndax Sëñ Touba, xam ngeen ni le 5 septembre la ñu def conseil privé ca Saint-Louis. Bis nag tey le 19 la wàccoon Ndakaaru, am fi ñaari guddi. Dégg ngeen kàddam yu métti ya ma waxoon ndeysaan. Le 21 mu embarqué dem ci géej gi. 21 bi nag la ñuy waajal, waaye tey xam ngeen ne bu subaa incha Allah mooy bis bi nga xam ne mooy teeru bisu 21 bi, muy bisu moom Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi bokkoon den nag samay invité, incha Allah waxtaan wi sax du yàgg, waaye Serigne Cheikh Mboup mi nga xam tubaarkàlla ku ñëpp xam ci liggéeyal Serigne Touba à travers le Sénégal ak bitim réew yëpp, nga xam ne fu ne def na fa conférence ci adduna bi ci mbiru Cheikh Ahmadou Bamba. Dama koy bàyyi mu nuyoo ba noppi. Tey nag boo ko seetee, Serigne Cheikh, ñu ngi ci dernier réglage. Gis nga tubaarkàlla, tout est à l'œuvre, bâche yi pare na. Xam naa ni il reste une dernière réunion pour tey rek, incha Allah, régler invitation yi, régler maanaam badge yi pour ñu xam bu ëllëgee ak gannaaw ëllëg kenn ku ne fa nga am accès dans les tribunes nga mën faa dugg. Loolu c'est un problème d'organisation. Waaye boo ko seetee, wax naa ko, mois de septembre dara ji nga xam ne si am na ko ci yoonu murit. Mois de septembre le conseil privé, mois de septembre le Sëñ Tuubaa embarqué dem ñëw Ndakaaru, dem ci géej gi, mu den événement boo xam ni vraiment nga am na ci ab rappel historique rek.
Ñu ngi jëm ci le 21 septembre bi mu duggee woon fii ci le paquebot ville de Pernambouc, di dem ci liggéey bu rëy boobu nga xam ni nee na jihaadiyan maadi fawqa man mada mada minal jihaadi rabbiyal alima. Sama borom moo seede ni man sama jihaar moo gën a kawe, te nee na Yàlla moo seede loolu. Moom nag nee na seede bu dee benn Yàlla doy na ci. Nee na sama borom moo seede ni man sama jihaar moo gën a kawe jihaar yi keneen ku mu mën a doon. Jihaadiyan maadi fawqa mada mada minal jihaati rabbiyal alima. Ndax jihaaram dafa singulier. Bi muy dem ci géej gi le 21 septembre 1895, fii la duggee ci waaxu Moussa Siri. Foofu mooy voie des messageries. Foofu la tege tànkam ci kaw bato bi. Waaye daf ne wala xaybatu huwa sababu kullu xayru kuntu uriduhu. Gis nga, tey jii la fanaan si woon Ndakaaru. Tey jii la wax ne bu xelaam demee ci Ndakaaru rek mu bëgg a xeex ak tubaab yi. Kon xam nga li mu daj fii, 2 fan yi mu def fii, 2 fan yu mémorial la, yu nit ñi mën di yu mu dul fàtt mukk. Nee na isa sakkartu salikal mabita wa salikal amira wa sabota taraj ila jiati fi larma yi. Gis nga, dafa bëggoon a jël ay arme foofu pour xeex. Nee na ndax 2 guddi yu tar yi mu def fii. Waaye nag tukkeem bi ci géej gi day tukki boobu dootoo dégg wujjam. Lu ne mënees na koo màggal, ñu màggal ko ci sa wet, waaye dootoo dégg nag tukki bi am wujju, déedéet. Ndax moom rek nag moo dem ci géej gi. Sëñ Sàmbay nee na inna ardullahi waasiatun, nee na suufu Yàlla si fu yaatu la, ku ne mën naa jaamu Yàlla fu la neex. Waaye inna bahrullahi tam waasiatun. Waaye nee na nag bu dee bahrullahi nag, nee na Sëriñ Tuubaa rek la ñuy seedeel ne moom képp mooy ki nga xam ni moo julli ci kaw géej gi. Ndax moom nag ma xani fil bahri rahman li qurbati wa sadani min al ilahi turbati. Que celui qui me jette très loin dans l'océan en vue de me perdre sache que Dieu m'a subjugué tout l'univers. Khadimu Rasul nee na Dieu a dompté l'atmosphère, l'océan, le cosmos à mon endroit. Moom dafa éliminer la règle de la pesanteur, taxaw ci kaw ndox mi, moom Xaadimu Rasul. Moom nag avant muy def loolu, il faut nga xam ndax zimaamil wara astri la wax la da lay fii di wa maa rumtuhu min malikin xaada bi la nii. Waa ku wax loolu nag, dama lay wax ne la bu la dara gaaree ci ruu yi nit ñi, Il faut ñu laaj la fa ruug nit kooku nekkoon ci sa loxo. Kon moom bu ko géej gi gaaroon, ñu laaj ko fa ruug géej gi ne ci sa loxo. Bu ko gaynde gi ñu tëjoon ak moom fii ci jardin d'essai de Saint-Louis gaaroon, ñu laaj ko fa ruug gaynde gi nekk ci loxoom. Bu ko tubaab bi sànkoon ba delsiwul, fokk ñu laaj ko fa ruug tubaab bi nekk ci loxoom. Moom il a les preuves en main. Li mu wax, bu dul woon ak loolu, rajo yu bari yii ak télévision yu bari yi, fokk nga dégg ñu posé zimaamil wara asri la dalay fi yeddi pour dingat ko, waaye amuñu fu nu aw, ndax sëriñ bi lu mu wax rek daf koy signé, bokkul ak kenn. Gaynde gaa ngi nii, il a été enfermé pendant plusieurs semaines avec un lion affamé au jardin d'essai de Saint-Louis. Moo yor ruugi géej gi, daf ko domte, moo man tubaab yi, ñoom la àndal dem dikk, mosoo ko dégg. Dama la wax ne sëñ Ibra, Cheikh Ahmadou Bamba rek, Ablaye Wade bi mu bëggee tuddee transport urbain bi sëñ Touba te jaarul ci tur wi, daf koo jox fonction bi dem dikk. Waaw, dem dikk. Moo tax sëñ Ibra, comme yëf yi 20 minutes rek la, damay bàyyi nga delloo ko.
Tubarkalla, Serigne Cheikh Mboup, maa ngi lay sargalaat bu baax, ndax xam nga le 21 septembre, c'est une période historique, ndax dégg nga, c'est la victoire de l'islam, c'est la victoire du mouridisme, waaye c'est la victoire de tout un peuple, ndax xalamana rahman fil safina bi annana xaanima zil madina, loolu ca bato ba la amee woon. Waaye tubarkalla, di fàttali rek ni kon tout est en place sur le plan organisation. Xam ngeen ni ñi yor kuréel yëpp réunion nañu le dernière réunion, maanaam hébergement, communication, maanaam sécurité, loolu lépp xam ngeen ne def nañu CRD, def nañu CLD, loolu lépp mise en place, ndax loolu rek mooy baaxal organisation. Ba tey rek, sëñ Mamadou Ndiaye, yow it sa kàddu ji ci événement bi nga xam ne tey moom la ñuy waajal, muy gannaaw suba, nga yor commission sponsoring ak maanaam marketing, tubarkàlla, di ko am positif, nekk nag ci société bi bu naan Senelec, tubarkàlla, féete ci nun, waaye nag féete ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, di taalibe Maam Cerno Ibra Faati. Sëñ Mamadou Ndiaye, yow daa jox kàddu gi.
Jërëjëf Baye Ibra, sëñ bi Mbuub, jërëjëf ci ndollent gi, yal na Yàlla sàmm xam-xam bi. Baye Ibra, comme ni nga ko waxee rek, kuréel gii moom, gannaaw bi nu sëriñ bi dimbalee mu doon cërub Ndakaaru, mu teg ko ci loxoy soxna Sooda Xuma, ci yaatalam ci la sàkku képp koo xam ne am nga yéene liggéeyal sëriñ bi te jote ko, nga ñëw jàpp ci liggéey bi. Ci loolee lañu wooyee woon maak yeneen i bokki taalibe ba nu yegsi. Bi nu ñëwee mu yëkkati kuréel gii nga tudd sànq, muy kuréelu sponsoring ak marketing, féetale ma ko. Ñu ciy ñaan daje ceeg ndimbal ak ngërëmal sëriñ bi. Ñu seq ko ay bokki taalibe nag, bu ma ci tuddee Adama Diop mii nga xam ne moom laa jàkkaarloo rek, mu daal di doy te dina mën a yóbbaale ñëpp. Kuréel googu nag, li nga xam ne mooy wàllam ci tool bi, day waar woo xam ne amaana dun ne ñàkk na ci solo lool lool lool, waaye am na ci solo lool lool lool, ndax liñ ci def ak takk moo di kuréel la goo xam ne mooy wuti ji li nga xam ne mooy jëmmal bés bi ci koom ak la muy àndal. Kon ñun li nga xam ne moom la ñu sas ci yoon wi, li ñu sas ci kuréel gi te ñu war di ko wuti saa su ne, dañu ci sukkandiku di tàllal loxo bépp mbokk taalibe, képp koo xam ne suñu borom am na lu mu la dénk, muy kërug liggéeyukaay, muy koo xam ne suñu borom mën na la gan, danañu la seet si mbaa ñu bind la bataaxal ngir dimbali la, dimbali suñu bopp ba saw ñaq mën a tàbbi ci liggéey bi, te ñu ñaan daje ci ndimbalal ngërëmal sëriñ bi. Loolee daal ci tënk mooy li nga xam ne moo ëmb kuréel gi. Di ñaan nag ngeen ñaanalaal ñu si, te képp koo xam ne yaa ngi teewlu kàddu yi, nga ñaanal ñu ci, ñu daje seen dimbalal suñu.
Mooy projet sponsor ak comme ak marketing ci événement bu rëy bi ak année yi nga xam ne si tubarkalla ñooy ñëw, waaw.
Ndax comme ni nga ko waxee, ba nga waxee projet rek, ci lañ dëgmal at yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Projet yi nag mooy fexe ba bu nu Yàlla dimbalee, événement bi bu yegseetee, mu am taxawaay boo xam ne bokki taalibe yëpp, ku ci bëgg a barkeelu mbaa nga bëgg cee taxaw, danañu jox bunt boo xam ne da nga ci mën a barkeelu kéem kàttan. Loolu daal mooy li nga xam ne foofu lañu bëgg a taxawee. Li nga xam ne nag moo jëm ci marketing bi ak ñi ñu ko àndal, mooy fexe ba fésal ko ba Ndakaaru gépp xam ne bu yegseetee, ñu xam ne seen bésu bopp ba yegsi na, bés ba ñuy sant Serigne Touba yegsi na.
Jërëjëf, tubarkalla, ñu ngi siyaar bu baax sunu mbokki caméraman yi jàkkaarloog ñun, tubarkalla, di ñaan Yàlla bàyyi fi sëñ Muntaxa, mais di jox nag rendez-vous suba incha Allah ñëpp À partir de 16 heures, ndax xam ngeen ni 16 heures pile ca la ñuy séenu délégation khalife général de Baye Fall. Waaye di siyaaraat bu baax nag ajaratu Soodu Xuma ak mboolem kuréel yi njiite kuréelu julli gi yëpp, muy soxna yi di surtout le bureau nga xam tubaarkàlla tout est fin prêt, nga xam tubaarkàlla nee naa leen hébergement, communication, sécurité, lépp pare na. Kon ñu ngeen ñaan Yàlla defal nu jàmm. Di siyaare bu baax nag Serigne Youssou Diop mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci liggéey bi, waaye mu jaar nag ci sëñ Lamine Diouf mi nga xam ne tubaarkàlla ci ndigalam rek la ñuy accéder ci waxtaan yi. Di ñaan Yàlla defal nu jàmm. Incha Allah bu subaa da ngeen amat plateau bu mel nii maag ñi ma toogal ca ngoon. Incha Allah Yàlla na Yàlla defal nu dégg ak topp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërë leen jëf.